Aïcha mi ngi noonu kon nag luy mbëggeel.
Ndeysaan. Mbëggeel wallaay ndeysaan, laaj nga ma lu yéeme, lu fort, lu riche. Ma jàkkaarloo ki nga xam ne dama kaa bëgg nii. Ah, looy du mooy.
Daa du mooy. Waaye nangu naa.
Ah, nangu nga, wallaay ndeysaan. Asma, mbëggee lay jàmbaar ji fees del ak kàttan. Gumba tëx lu lango xol bala koy xela def jëf wees.
Dëgg la.
Xaajul kenn ku dul bànneex, moo dàq bépp am-am ak lépp luy taar. Bu ma koy misaal dama naan mooy parental cib xol, moo sañ a rocc te turu jom dama bànqaasu wareef ub ràpp buntu mbokk.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan. Moo tax diggante Asma ak diggante ak Monsieur Touré noonu am fu baat foo nati soom na yarhamu kallaa.
Waaw waaw.
Maa xam mbëggeel.
Nga ne.
Wallaay ndeysaan. Xanaa xam ne bëgg suukar bu dee ci suukar kenn du ko yedd.
Monsieur Touré bi nga wax tax na ma gën a concentré.
Waaw, dama ne mbëggeelee jàmbaar ji fees del ak kàttan, gumba tëx lu lango xol bala koy xela def jëf wees, xajul kenn ku dul bànneex, moo dàq bépp am-am ak lépp luy taar. Bu ma koy misaal dama naan mooy parental ci xol, moo saño rëcc turu jom dama bànqaas wareef ubrab buntu mbokk. Moo tax diggante nag Monsieur Touré noonu am fa baat fu mu ne tisoom mu ne yarhamu kallaa. Mbëggeel a foor.
Dëgg la.
Na ngi ci biir mbëggeel gi. Tey nag mayo bi laa war na sol, Asma. Mayo bi ndax sama benn xarit Médoune bu ñuy wax Médoune moom ko jox. Médoune yow mi dëkk ñaari tali xam nga ko.
Waaw, Médoune.
Ma nga ca statu ñaari tali ba.
Dëgg la, Médoune.
Médoune moo jox 640 bi, waaw, Médoune NGB ah.
NGB. Waaw.
Waaw, xaritu Jibi Wàdd di waaye Jibi Wàdd.
Dëgg neexul.
Waaw.
C'est le maire de la Biscuiterie.
Macha Allah, Jibi Wàdd ku baax.
Baax gën.
Waaye Médoune nekk ku baax. Kon Médoune mayo bi egsi na. Seydi àjjana laa naroon a sol. Waaye xam nga rek. Naa sol blouson, naa sol kii bi rouge bi. Ba mercredi ma sol ko incha Allah. Asma, waa ji dafa bëgg doomu nijaayam, 14 ans la am. Tukki na def moodu moodu 14 ans ci àll bi, muy ñaata? 28 ans.
Waaw.
Bi muy dem 14 ans la bàyyi xale, mais xale bi dafa rafet lool, ñu tuddee ko yaay, mu bëgg ko. Ñu bëggante lool nag. Bi mu ñibbisee jot gis, ndax loolu temps bu yàgg la, téléphone amul, jokkoo ñu defuñ dara. Bi mu ñibbisee fekk xale macha Allah am na fu mu vacances. Mu dem ci nijaay ji ne ko damaa bëgg nga may ma faama. Waaw, faama. Mu ne ko faama mi ngay bëgg de, bi nga fi demee ci ginnaaw faama dafa tëx, noppi neexatul. Mu ne ko bëgg naa ko nijaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mbëggee la fort.
Bëggeel.
Mu ne ko gisatul, dafa far sax ndog jol ko mu silmaxa. Mu ne ko bëgg naa nijaay.
Ay.
Dama kaa bëggoon. Mu ne ko faama dafa far sax lu ci diggante bi, feebara ko daloo mënta waxati. Mu ne ko bëgg naa ko nijaay, faama laa bëgg.
Ayo.
Mu ne ko mujj sax dafa mujj sax handicap ndeysaan. Tànk yi mënta doxati léegi, mënatul dox, mënta wax, mënta gis, noppi neexatul.
Yàlla na nga wér.
Ah, mu ne ko bëgg naa ko. Ndeysaan, moo tax mbëggeel bu ñu demee ba hésité ci dara rek.
Waaw.
Naan ñeeño la nangam ak wala ñu ne nangam rek, kon mbëggeel dafa des. Mu ne ko bëgg naa ko ci noonu. Ñu wax wax, mu ne bëgg naa ko. Ñu ne ko amul problème, dañ ko may. Ñu daal di dajale paay daal koy may. Bi ñu ko mayee guddi gi ñu waral ko muur ko pour mu sëyi. Waaw, waral ko, ña ngay way, ña ngay taasu, ña ngay fecc ba àgg nag ci biir kër waa ji. Ndeysaan, ci misaal mën ne na Pa Ousmane la tudd. Bi ñu wàccee faama raame ko def lépp daal koy teg ci digg matelas bi, teg laax bi. Gis nga Pa Ousmane muree faama. Dafa tiit.
Ndax.
Bët yi macha Allah rafet gi rafet.
Ndeysaan.
Xef ya mel ni laafu lëppaa lëpp. Bët ya la cay weex weex, la cay ñuul ñuul. Mel ni kaasu meew bu ñu toqal toq daa.
Oui, loolu.
Bët ya dafa rafet lool. Liy weex weex tàll, mu ne ñuul am lu ñuul ci digg ba. Rafet lool maasa bu la xoolee nga kontaan. Bakkan ba rafet lool ne copp.
Maanaam amul benn laago.
Amul benn laago, bu la reetaan reetaan nga rafet lool. Bëñ na ndeysaan reetaan wu neex. Am nga reetaan ay façon la am ñu ne boobu baaxul. Baaxul, da ngay reetaan reetaan bu xool dem ba koy kii di ko Silvissé defal ma xool.
Silvissé daal. ànd ak Élégance.
Déedéet déedéet, soxna danga ñu koy mayaat. Déedéet, xaaral xaaral, ci mbëggeel lañ nekk, da ngeen ñu koy mayaat. Soxna reetaanam, man soxna maa toog di seet di la seetaan ak sama jëkkër ji naan elle est belle, elle est magnifique. Mu ne ma mbaadu newoon naa dinaa ko fi weer may ñu soxna. Alors reetaan bu civilisé, bu élégant, nan la war a mel? Pape Sidi, may ma soxna.
Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga du ko aj lool.
Ak blanc blanc bi ci.
Waaw.
Mame Sidi, may ma soxna Fall. Caméra yi yow doy waar. Ayca, gis ngeen sacré yàlla nit da koy am. Man yàlla bi ngay séddale sacré yàlla fu ma ne woon.
Am na ñu xam mais sa reetaan neex na.
Neex na bilaay.
Réel ma gis. Xanaa madame Dieu.
Reetaan bële moo dàq nag.
Waaw, ñi nga jàkkaar lool nga ne àjjana ak firdawsi.
Reetaan day reetaan day mooy nit ay point yu bëri ak wax ju neex.
Waaw.
Amoon naa doomu ndijaay boo xam ne fu mu sëyi ñu fase ko. Bi ko bàjjen bi yóbbee ci fi mu sëyi, dafa mat 5 minutes, bàjjen bi ñëw ci gaar bi jël saxaar, mu fekk ko fa ne ko man de faseeti nañ ma. Mu ne ko faseeti, mu ne ko loo def? Mu Mu ne ko dama ne ko dëgg la ak nopp yi rek mu fase ma.
Ak a gaaw.
Ndax jënd ko noppi jàmbur loo cay tudd. Kon wax day neex, maa reetaan day neex. Reetaan day mel ne reetaanu soxna May Murtada ca Daaru Muxti. Waaw, soxna May Murtada Daaru Muxti, maa ngi koy ziar. Bi mu muuree gis loolu, tànk yi rafet lool, loxo yi lépp amul benn sikk, nopp yi neex lool. Mu ne pourquoi nag lii? Mu dem ci nijaayam ne ko nijaay, pourquoi nga waxoon ma faama mënta gis? Mu ne ko faama li tax mën na la mënta gis, lu bon du ko xool. Faama du xool lu bon. Dafa gumba ci lu bon, lu baax rek lay xool. Faama li tax mën na la mënta dégg, du dégg lu bon. Fu ñu jëwee faama toogu fa. Fa ñu waxee lu bon faama toogu fa. Faama daal wax lu baax. Bu ñu mënee wax lu baax mu dégg, bu ñu wax lu bon mu dem. Faama dafa tëx ci lu bon ah.
Garmi la. Ma ni bëti garmi la yor, noppi garmi.
Bëti ah Bëti la lii tax ma lay namm Cameroun bu fa yàggate del dem du ñëw.
Ay ñi toog.
Bëtu garmi la yor, noppi garmi la yor. Mu ne li tax nga ne faama dafa lu mu ne faama du wax lu bon, du jëw, du wax lu bon, foo ko fekk lu baax lay wax. Am na ñoo xam foo leen fekk lu baax la ñuy wax.
Dëgg la.
Booy jëw sax yor sa kurus ñu la ba nga pare daal dem sa yoon. Gis nga de, macha Allah. Bokkut ak nag waa ji yoroon kurus ga dugg ca àll ba, xaw ma day laazim, xaw ma ñu ne ko papa na nga def, mu ne papa na nga def, mu ne ñu ne ko dañu doon leeral benn gaynde bokkatu fi rek, mu ne fu mu toll? Ah, fu mu toll de léegi nga wax de. Gis nga de, kon faama du wax lu bon, waaye faama tamit du dox jëm fu bon. Moo tax ñu ne faama dafa handicap ci ay tànkam. Faama kon lu baax lay fekke, lu baax lay wax. Mu ne ko nijaay lii de xaw ma ko woon, macha Allah. Waaye nag fekk ne waa ji bëggoon na faama, moo tax mbëgg rek moo am solo.
Mbëggeel am
Dëgg la.
Bu ko bëggutoon, bu ñu ko waxee nangam ak nangam, danaan bëgguma ko, te fekk na loolu lépp ñoo xool ndax bëgg na ak bëggul. Ndax mën ngaa bëgg sax ku handicap, ngeen sëy ba ci yàgg tànk yi baax. Macha feebar la. Ngaa bëgg ko xam mënta gis ba ci yàgg tànk yi baax, wala bu nekk da nga kaa bëgg ay bëtam, bu ñu demee ba ci yàgg mu silmaxa, kon mën nga kaa fase.
Kon mbëggeel fu mu ne ci xol?
Kenn xamu ko.
Ndax nee nañu bët mooy daj, jox xel, xel xalaat, mu soog a yegg si ci xol.
Mbëggeel fépp la nekk ci yaram ci yaram.
Madame Cissé, noonu nobee monsieur Cissé yow?
Mais loolu dafa ëpp. Xaaral mu ñëw ci explication pare.
Mënu ko expliquer.
Expliquer la.
Mbëggeel fépp la nekk ci yaram, ci yaram. Fépp la nekk, foo dagg rek, nekkul ci xol, nekkul ci bët, fépp la. Nit ki day dem, da ngay nekk comme man ak yow, yow yaay man maay yow.
Dëgg la.
Femme yi yaay man maay yow. Góor gi dafa màgget, yëkkatu guro la woon, dem ba màgget, bëñ yi macha Allah, bëñ yi daal di damm yëpp. Day jël guro, bu doxee ba ci marché bi gis xale bu góor macha Allah bu am yaram, mu da ngay yéey guro, mu ne ko waaw, mu jox ko. Gis nga bu yéeyee ba naan kërëj kërëj, góor gi day kontaan. Ndax mbëggeel, ndax bëgg gi mu bëgg guro. Kon mbëggeel a ngi noonu macha Allah. Nañu bëgg te Yàlla tax, waaye dañu bëgg lool macha Allah. Ñeme di bu ñu seetu tamit, nañu ñeme di wéeru, di jege, di suppu, di sippu, di jooy jooyu mbëggeel macha Allah. Lépp ci mbëggeel la nekk, ndax mbëggeel a mel noonu, séet a mel noonu. Di ziar baax a baax baax soxna Koddu Njaay, ab séet la, sama jarbaat. Xam nga ku ñu waaj a takk moom, da nga koy conseillé ne ko ab séet moom day ñeme wéeru, di bañ di weeru, di doo weeru ci jant bi, waaye di sippu, di supp, di sukk, di saa sax nga jooy jooyu mbëggeel. Loolu mooy mbëggeel macha Allah. Loolu mooy seetu, loolu mooy bëgg te Yàlla tax. Kon nañ bàyyi bëgg ta dara taxul, waaye bëgg da ngay bëgg te Yàlla tax, ndax loolu lépp lu ci fekk rek nga xam ne mbëggeel a ngi noonu. Bëgg suukar bu dee ci suukar kenn du ko yedd. Kon mbëggeel day sincère, mbëggeel day fort, comme ni ma bëggee soxna Faama, comme ni ma bëggee àjjana, waaye ni ma bëggee Firdawsi macha Allah.
Ah, loolu fort na. Waaye polygamie nu muy Saint-Valentin soxna?
Nga ci jëmale sa Polygamie.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Laaj ko, yaa ngi jàkkaarloo.
Waaw, wala ma laaj ko.
Moom mi ngi nii polygame.
Mi ngi nii.
Dama bëggoon laajte kii
Saint-Valentin bi.
Man du ma polygame de, man du ma polygame, man benn jabar laaj sama jëkkër.
Waaw, sama Sama benn maam laa defal Saint-Valentin rek, maam Faama Kanji. Ndax bëgguma bu ma Saint-Valentin ak aawa bi ñaareel mun naa kii boo Saint-Valentin ñaareel bi.
Mais góor
Waaye damaa dem ba Serekunda Saint-Valentin ak sama maam Faama Kanji.
Ñooñu
Mais ñi nga xam ne dañuy sàcc nag, ñi nga xam dañuy sàcc ay ci Saint-Valentin
Nga jox maam yi rek.
Ah?
bi, ñi sàcc ay ci Saint-Valentin bi nag.
Sàcc ay.
Waaw.
Mais sàcc ay nag, kaay ma wax la. Góor a ko nangu rek. Sàcc ay moom ci ku góor ki lay neex rek. Parce que bu fekkee ne fa nga war a aaye respecté nga ko, wala ni nga ko war a doxandale yaa ngi koy doxandale, kon kenn du sàcc ayu kenn.
Ci yéen la rek.
Ay soxna, seytaane dafa am de.
Wallaay ndeysaan.
Am na loo xam te ne da lay ëpp doole ba lu la fay.
Loolu am na. Loolu tam nangu naa ko.
Nga bañ a dem tey sa tànk kon.
Nangu naa loolu, waaye mi ngi noonu. Nga bañ a dem.
Boo ayewul naan damay dem añi ji faama, góor ñi nañ wàññi yooyu.
Wala ma dem seeti ko.
Dama dem añi wala damay dem lekk ji njoganal.
Préféré dafay am nag ci ànd.
Loolu am na. Yàlla mi ñu sàkk sax dafa am ñu ko gënal.
Gis nga.
Waaye da ngay jéem rek. Jéem tële bàyyi gàcce newu ca. Waaye fexeel ba rek bul frustré ki nga xam ne xëy na moo waroon a aye te demoo ci moom. Fexeel ba moom boo yegsee ci moom rek mu xam ne yegsi nga. Te ni nga yegsee dina am solo, dina am doole.
Moo tax toujours, moo tax ñi nga xam ne Yàlla dafa bind te yemalewul, ñi nga xam ne mënuñoo yor ñaar, nañ fexe yem ci benn bi.
C'est ça.
Ah, ñi nga xam ne ñoo yor ñaar, ndax ku nekk la nga attan. Ku mënta yor ñaar yemal ci benn, ku mënta yor ñett yemal ci ñaar.
Dëgg na bi.
Ku nekk dafa am loo mën a yor.
Loolu dafa am tamit ñu bañ koo def xewit wala sama kii xarit bi am na ñaareel wala sama mbokk bi wala du genre.
Waa.
Dafa xew wala on te dit que ni yow góoru benn jabar nga gis sa bopp. Fekk na yow benn nga tollool mooy sa cër.
Noonu la.
Jàppal ci sa cër.
Amul kilifa la, amul yor na ay taalibe.
Waaw.
Man nettali kay Ibrahima Sarr bu Ndey Tuuba, sama cousin la. Bi jabaram sëy see Ndar la takkee, mooy mbokk asma la. Xam nga ndar ndar yi ñu joŋee lool. Ibrahima Sarr yor na ay taalibe, yor lépp, mais bi soxna si sëy see, mais da doon taasu ci xew mi.
Taasu.
Waaw, te taalibe yëpp a ngi teew ndax li bëgg ndaw si moo ëpp.
Oh.
Ibrahima Sarr taalibe nga teew maan saxaar ga la yóbbu Ndar moo la gën a xam yoonu Ndar, xaw ma Ndar a ngi Ndar a ngi, te taalibe yaa ngi toog, waajur yaa ngi toog, kilifa yaa ngi toog, mais bëgg gi mu bëgg Ndey Tuuba, mais àndu ceeg sagoom moo tax ba tey boo ne ko ñaar mu ne la takkuma ñaar, benn laay takk.
Moo la gën a xam yoonu ndar dara ngi dara ngi. Waaw.
Moom daal ndax tan
Wax na dëgg.
Ci ñaata at de mariage?
Ndar te Ndar ak Guinguinéo mën na laa limal dëkk yi fi nekk yëpp, dëkk sàngam dëkk, ndax dafa bëgg Ndar, bëgg waa Ndar. Kooku nag boo ko dugalee ci ñaar yaa ngi koy tooñ.
Waat waat.
Ibrahima Sarr yemal ci benn soxna Ndey Tuuba, ndax yow ñaari bu ci
Loolu nag mooy sincérité.
Mais Maam Sidi dafa war a d'accord ak man.
dugg.
Balaa nag ñuy ñëw ci Maam Sidi boobu noonu. Yoon yoon la rek. Ayca mi ngi noonu. Lépp léegi ñaareel yi nga xamante ne ak ñetteel ak ñeenteel ak chaque jour ngeen polémique ci. Yéen góor ñi ngeen ne seen may la. Mais dañu ne égalité. Da ngeen bëgg kii ni ñu koy waxatee, da ngeen di bëggante ak ñoom. Léegi est-ce que mbëggeel gi da ngeen koy tollale?
Mbëggeel gi dañ koy tollale, mais nit ñi tolloowuñu.
Mënta tollo.
Nit ñi tolloowuñu.
Kon am na ki ngeen di gën a bëgg.
Maandu ak yamale bokkul. Yàlla bëggul ko yamale, ndax moom yamalewul, mais maandu dafa am. Maandu dafa mën nga am ñeent soxna, na nga maandu ci ñoom lool, mais nag ki nga gën a bëgg tamit, mais wax dëgg Yàlla mën nga kaa bañ a génne ci biti ah.
Waroo ko fesal.
Mën na kaa xam, waroo kaa fisal, waroo kaa fisal, ndax
Boo nekkee ak moom mën na fes, waaye boo nekkee ak ñeneen ñi waroo ko fesal.
faama mii mën naa gën a nekk sama xol lool, mais samay gan buñ ñëwee tey, mais mën nga am beneen soxna boo xam mën moo ci mën lool. Sa kër keneen mën na cee mën.
Dëgg la.
Asu mën naa gën a mën sa kër ni faama, gën a toppatoo say gën laa mën a yaxanal, gën laa mën a jàppale, gën laa bëgg, mais yow yaa gën a bëgg faama.
Gën la yërëm.
Waaw, mais nag ki la gën a bëgg tey war nga kaa jox cër de, ndax boo demee Kaolack ka la fa tuddee doom ak ka nga tuddee doom, booy dal da ngay dal ca ka la tuddee doom, ndax moo la bëgg, ndax moo la yëg. Mais ki nga tuddee doom moom yow yaa ko yëg.
Dëgg la.
Faama maa ko bëgg, d'accord, mais nag da ngay maandu, ndax am na koo xam ne moo la gën a bëgg foofu, te kooku tamit foo jaar nga xam ni nga koy def, ni nga koy gérer. Kon ku nekk dafay am foo koy teg.
Loolu am na.
Am na koo xam ne ni formam daf laa neex lool, am na koo xam ne reetaanam da lay neex lool, doxinam boo koy wër boo koy présenté mais da ngay kontaan, mais moo mën ci nit ñi ah mooy
Dëgg la.
Am koo xam ne biiram dalaa neex lool.
biiram ca biir néeg ba.
Waa biiram. Waa.
Waaw, mais bittem dalay naqari, loolu dafay am.
Waaw, day am.
Waaw, am koo xam ne ni jeegu kaani la, mais day taaru lool, bu solee zipp nga kontaan, lu mu sol nga kontaan, mais waxam neexul, mais ayam neexul, doo yaakam di sax ayam mu aye.
Day am.
Ku nekk am na lu la bàyyi ci moom.
Dëgg la.
Ñun sax ñu naan jabaru, moo tax jabaru diw ji dafa baax, nañ koy moytu. Kenn du gërëm jabaru jàmbur.
Ah, lu tax?
Waaw, jabaru jàmbur moom jarut a gërëm, bàyyil ba borom këram gërëm ko. Jabaru jàmbur dafa baax moom. Ay jabaru nag ku nekk yaa xam la nekk sa soxna. Même saa nga gis jabar ju baax lool wala jabar ju ñaaw lool, soof lool, mais jëkkëram da kaa bëgg, ndax bu ayee macha allah day kontaan lool ca moom nag.
Dëgg neexul.
Comme Bam Sidi nu mu soofee lool te ma bëgg ko lool.
Waaw, lool day am. Moo tax ki ma leen
Man xam naa moom xam na.
wallaay ndeysaan.
Wallahi wal kitaabi.
Moo tax nga naan nit faa baax ak man saalum saalum, nit faa bon ak man, nit faa rafet ak man. Nit sax dafa ñaaw, waroo kaa wax. Man ngaa gis soxna Faal na soxna Faal dafa rafet, kenn gis na foofa dafa rafet, mais bañ a gis soxna rafetaay soxna.
Dëgg la.
Kon ku nekk dafa am looy gis ci moom. Am na ñoo xam ne nii am na ñoo xam ne ni la ndaw si ni mu ñaawee sax dafa leen, am na dafa leen neex.
Ak la ngay yëg.
Mais Pa Ousmane, ku bëgg soxna dina teg nit lu metti. Comme par exemple ñi ñu gisoon ne que fiiraange tax mu soode jëkkër ji wala mu def ko leneen, loolu lan la?
Fiiraange bëgg bokkul.
Fiiraange ak ñàkk gëm-gëm.
Fiiraange képp ku ñu rey.
Fiiraange, mais boo bëggee
Waaw, rey fiiraange ki njëkk a rey ci kaw suuf sax fiiraange la. Mooy problème mu xaabil ak xaabil. Fiiraange mooy def loo nit lu nekk. Fiir ay nelaw la, waaye dof yaa ci biddanti. Booy takk jabar, buy takk jabar ju fiir lool, Fiir mooy tax ñu rey nit.
Dëgg la.
Fiir tax lépp fiir la, parce que fi ñu toll jamono ji nekkatuñ fa. Waaw, waaye nag bëgg dafa am solo. Booy takk, takkal ki la bëgg, ndax bëgg moom mën na laa jàppale ci nekk.
Mais nag bëgg mooy indi fiir.
Vraiment.
Waaw, bëgg am na, mais bëgg nit ngay takk nit ku bëgg, mais dof bu bëgg mooy problème. Xam nga dof bu fii ah.
Mais fiiraange dafa war a ànd nga daal di koy xam noo koy canaliser. Nit amul, nit fiiruma amul ci àdduna, ñëpp a fiir. Façon degré fiir yi moo wutee. Fiir day ànd ak xel. Fiir day ànd ak jonge. Fiir day ànd ak noo koy doxanalee defee nii. Parce que wujjee ni ñu koy waxee rek, chaque fois nga gis koo xam dañ koy jox bopp ci biir kër, nga yaakaar ne la muy def la wala lu mu def la, fekk du loolu. Jëf jaa ko wàllu. Na muy jëfee rek la. Day ànd ak xelam ak dalam. Xool yoon bi mu war a jaar, di xool li war ak li defu, mu di ko def. Ko defee du am jafe-jafe.
Justement, fi mu wax noonu dafa am solo te Rokhaya dama la si interpellé parce que mu bokk ne ñaareel rek day fas kanam bi. Gis ngeen ne reetaan gi lu mu neex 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 ne ko ñaareel.
Ñaareel
Monsieur Cissé ne ko danga koy may ñaareel.
Monsieur Cissé day am ñaareel kay.
Ah, suñu rakk yi jaragul
Monsieur Cissé day am ñaareel.
Waa gis nga Asma daf may tooñ di ma provoqué, mais xam nga ñaareel li tax mënu ma leen attaqué noonu, ndax man sama yaay ñaareel la, moo tax mënu ma leen attaqué noonu, dama leen di baal. Mais man daal bëggeel bu sincère daal bu dëggu dama koy bëgg. Mais xam nga am na ñoo xamante ne Fama soxna dañuy cuuc fii capp fii seen bëggeel, comme bi nga wax, bëggeel bu dëgg boobu moom mooy jafe. Moo tax tey mën nañoo gis soxna, suba ñu xool Asma, seen xol dafa yaatu mel ne car rapide, ñëpp xaj Man boobu laay bañ.
Looloy weex bët.
Moo tax Asma di ma tooñ naan ma damaa fii, mais fiiru ma, nañ ko teg ci yoon.
Ah, ndeysaan.
Nañ ko teg ci yoon.
Nañ ko teg ci yoon.
Man je préfère mille fois jëkkër buy doxaan, cette parole va me coûter cher, donc jëkkër buy takk que buy doxaan, parce que doxaan da ngay dévaloriser say jabar. Pour les polygames ou même pour le monogame, tu dévalorises ton foyer, ta femme. Te nag góor ñi nañuy segg seen mbëggeel yi. Après nag fiir ak mbëggeel ak fiir ñoo ànd, Fama. Léeg-léeg góor fiir a tax mu naan jabaram bu liggéey toggal si kër gi. Ñaata présentateur télé ñoo sëy rek toog? Seetlu woo leen loolu? On en parle. On parle de combien de chefs d'entreprise yi nga xamante ni seen borom kër ñoo leen di takk, fekk leen si yoon boobu, takk leen ragal rek, nekk ay tapet yu mag, moo tax ñu ne leen toog leen si kër gi. Est-ce que loolu tamit bokk na ci mbëggeel?
Waaw, boo seetloo nag, en général ñi ñuy takk ñëpp ci média bi, boo takkee góor bu takkee soxna ngir télévision bi, ka muy takk day fiir lool, ndax fañ xamantee la nañ bëggantee la. Te fan en général ku ko bëgg fan sam lay takk daal, da koy bëgg loolu, du ko mën a gëmee. Waaw, ku lay woo heure bii, ku lay message, ndax fa la jaar ba am ko, fa la jaar ba xamanteeg moom. Jigéen tamit ñu takk ko ci média bi, dañ koy arrêté loolu liggéeyam.
Ah, ndax lan?
Ah, ndax mooy xam nga rek day bañ ne fa fee laa ko xoolee, keneen dana ko xool. Mais lépp ngi fiir rek. Mais moo tax toujours booy am soxna wala borom kër, bul am ku dof. Fiir ay nelaw la, dof yaa ci biddanti. Ab dof lu ne lay xalaat. Waaw, fiir ay nelaw la, dof yaa ci biddanti.
Kon de bokk naa ci ngandub dof yi.
Yow da nga caa biddanti yow.
Ah yow man damay gént sax.
Mais nit nga, nit nga, nit da ngay xam nga mun ngaa fiire par nekk nit.
Pa
Def nit nite.
Noonu. Ah, nite nit nite.
Ñaareel
Soppe bu dofee, soppe bu dofee, soppe bu dofee baaxul, noon bi nite sax moo ko gën.
Dëgg la.
Mais ñaareel yëpp a fiir, ndax ñoom bu ñuy balaa ñuy dugg soxna liñ doon def di dégganteeg di loolu, bu seen jëkkër yi toogee dañuy yaakaar ne ni ñu doon def noonu la seen jëkkër di def ak keneen. Donc Voilà.
Yow yàlla na nga doon ñaareel.
Nañ gore rek.
Ñun moom dañoo yaatu.
Jëkkër. Jëkkër wala jëkkër?
Ñun muy first
Jëkkër la ñuy wax, kenn du wax jëkkër. Jëkkër, man sa jëkkër laa, du ma sa jëkkër, dégg nga.
Mais Dieu de cœur, dañuy naan góor mooy autorité suprême, te autorité suprême ci àdduna Yàlla la. Donc Dieu du cœur.
Waaw.
Baax na de, li ma wax ni baax na de.
Waaw, jëkkër ba tey, jàkkër ja mooy xool ne jàkk rek, kër nga xool ci kër gi, ja kër, macha Allah. Ndax toujours baatu wolof la nag, am ñoo xam ne ñaan noo boroom kër wala nangam, mais baatu wolof la, jëkkër dañ koy wax, jabar dañ koy wax. Kon mbëggee la ñu noonu muy lu am.
Man dama am benn aveu bu ma bëgg def.
Benn?
Ousmane, ci mbëggeel la ñuy wax.
Benn, waaw.
Aveu.
Ñëwal.
Man daal maa tëdd nelaw ba gént.
Aveu mooy lan?
Aveu mooy benn confession.
Ah waaw, Ngay waxi wolof.
Dénkaane.
waaw.
Dénkaane, Voilà.
Dénk, waaw.
Alors dama tëdd nelaw. Et c'est vrai hein, c'est un rêve hein. Ma gént monsieur Touré mu am pa moom doxaanu de, ku jigéen moo ko doon topp. Man daal dama dàq ji kooku di xeex ak moom, xam nga dama pànk. May xeex ak kooku di xeex ak kooku ba yeewu ci gént gi. Gañe naa ko nag. Xeex naa ba gañe ko.
Bul sàcc film bi.
Non, gañe naa ko, wallahi wal kitaabi. Ma tëb ci ay nelaw yeew dem directement jàpp julli ñaar ràkk ne Yàlla bu musa am.
Wala ndeysaan.
Loolu léegi ci ñi bidante lañ wala
Ah, mais loolu xéewal la, xeex kay ci gént.
Xeex ak xuloo yëpp xéewal la. Temps yooyu kay boo xoolee na leen Moussa Touré am na lu bette lu mu la bette.
Mais Asma, li nga Ñuy wax nga ci jàpp di ci.
Temps amul dara lu ma jox.
Mais yaatal askan wi.
Fan yooyu joxu la dara.
Non, da ngay njaboot. Mais itam jabar dañ koy tànn de.
Man mën naa jur, amul problème, mën naa jur 100 doom.
Déedéet.
Amul problème.
Fan yooyu joxu la dara fan yooyu.
Déedéet.
Ah, mbaa fàtte woo di jox la la dëkk de. Ay gént di xeex, gént di xuloo, wax dëgg Yàlla dara na ci. Man moom wax nga li nga wax rek, man moom sama soxna boo mënee jural 100 moom, wala mu mën laa jural 50 wala 30 wala 12 ya mag ñi doon jur, mën ngaa bañ a takkati ñi ñeneen, parce que njaboot dafa am ñu ko bëgg. Soxna yu njëkkee dañu daan jur 12.
Mais man
Ñaaree faatu, 10 yi daal di dund, macha Allah. Kenn ki nekk ministre de l'intérieur, ñaar ñi nekk moodu moodu, ñeen ñi nekk ay commerçant, ñaar ñi di dawali oto, ñeen ñi ki waaye am ñaar moom dara wóoru ci.
Non, mais man njaboot gi mooy yow jabar nga nangu am ñeneen ñuy ñëw sa ginnaaw. Genre roxe yi di bañ, dañu war a yaatu.
Non, gis nga Gis nga moom, gis nga bu nekkoon soxna yi nangu nañoo am njaboot ci ñenn ñu ko bëgg, ñenn ñi ñu bëri mën nañoo bañ a takk soxna yu bëri, ndax soxna yu bëri dafa bëri coono.
Moom mi di wax sax.
Billaay, wax dëgg Yàlla, soxna yu bëri ànd naa ci, mais coono yi bëri na.
Waaye suñu maam yi dañ doon njaboot, je veux dire pas Ousmane. Am 12 doom. Waaye seen jëkkër di takk ñaareel ñu nangu, di takk ñetteel ñu nangu, di takk ñeenteel ñu nangu. Foofu laa wax ni ñii nañu nangu.
Mais nag non, bañuñu ko nangu. Réalité yi Fama Ba bokkatul. Ndax ñoom dañu doon yor ëtt kër gu mag. Mu doon moomeelu seeni baay. Ñëpp juddu ci. Mu ne kër gu mag, mu ne kër famille. Koo takk da nga koy utal néeg mbaar ci biir ëtt bi. Bu ko defee ñëpp déggoo. Mooy li amoon sa kër maam, dimanche bu ne ñëpp toog muy defaraat toggaay toggi nii ak toggaay gune yi. Muy ndey bu tooñ doom mu xamal ko ni mooy autorité suprême. Mu xamal ko ni ci pet yaa tooñ sa doom ji. Ndax waajur dina amal am ku leen di tette di leen teg ci yoon. Waaye bu fekkee ni da nga takk ay soxna yu bëri, war a dëkkal kee ci appartement. War a man mii dëkk Dakar, yow mii dëkk Ndar ak keneen ka dëkk Saalum. Waaye mais loolu noonu poche attanu ko.
Maa ku ci ku ko mën moo tax ñuy wax.
Te kaddu bu njëkk ba kaddu dafa amoon.
Te kaddu dafa amoon.
Bu njëkk ba xam est-ce que xam ne boo jaayee ni mu la neexee, nga jaree ni mu la neexee, sëyee ni mu la neexee, du wàllum ngor. Boo jaayee ni mu la neexee, nga jaree ni mu la neexee, da ngay sëyee ni mu waree. Waxuma la appartement yi de, waxuma la lal yi leen di jëndal de, waxuma la courant bi de, waxuma la ndox mi de, waaye connexion. Ñeent soxna yi seen connexion rek bu njëkk ba moo daan dundal famille ba. Njëkk ba suñ papa seen soxna ya, connexion bi ngay jëndal sa soxna donc mën na leen a dundal. Connexion bi waxuma la portable bi ñu ñëwagul. Bu njëkk ba dañu doon dundee ak léegi bokkutul. Njëkk ba dund dafa yomboon. Ay tool ngay am rek, macha Allah, bu ñu bàyyee rek ñëpp daal di dund.
Ci ngay dund at.
Ah, da ngay gis ñaari soxna yu bokk benn néeg. Ba tey mi ngi am.
Ay ñaari
ñeenti soxna wala ñeent wala ñett, nga jël faama muy sa aawa, maa takk keneen dénk ko, man maa am néeg. Ko ay day ñëw.
Waa, day ñëw ci moom. Mag yi
Mi ngi am ci kër, mi ngi am ci kër maaraay ba tey.
Jàmm am. Ndax bu fekkee ni kooku waaw kilifa kër sax day am néegu boppam. Moo fay dugg. Waaye fii nii bu duggee ci néeg ba nga may ko ndox sax nga ne mi ngi sàcc
Mi ngi am ba tey de.
Non, dafa raar yooyu amatul.
Déedéet.
Yooyu góoru démb ya la woon, dañ daan yamaleeg lépp. Jigéen ñi tamit dañoo yaatu
woon. Amatul.
Xëy na taax la amatul rek, waaye nag góor kër bu réglé rek góor a ko defar. Bu tasee rek góor a tas kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax boo nekkee kilifa dafa am nooy doxalee ak nooy wane. Du question que ne kilifa nga da nga war a dur ak sa famille, say doom ak say jabar. Déedéet, déedéet, kafar ree, waaye bu yoon tegoo teg ko ci yoon bi rek, ñëpp jaar ci yoon. Bul am faralaate ci mbedd bi wala ci biti, ñëpp di ci teg seen bët. Loolu day tas kër.
Nañuy nangulante rek. Ndax léeg-léeg nga gis aaw bu tooñ ñaareel, ñaareel bu tooñ aawa, mbaa ñetteel bu tooñ ñaareel, day am. Léegi bu tooñ bi amee, kilifa kër gi bu fekkee yëfi kilifa lay def, day taaj ñaar ñi doon jote, mu jox dëgg kii am dëgg. Kee naan dafa far. Commencé di gis boppam. Donc foofu léegi ki tooñ war naa nangu ni ah kat man tooñ naa, am kilifa, am autorité, xam na ni xëy na naam moo tooñ. Ba tey ci mbëggeel la ñuy wax de, desandi ci ba tey. Man foog naa ni nit ki nga bëgg, lu mu bëgg da nga koy bëgg. Fiir naa trop, waaye bu ma indilee kenn naan ma kii bëgg naa ko kem ni ma la bëggee, danaa ko laaj takku dënn bu duun moom. Waaye nag dinaa ko nangul nag.
Gis nga ba tey boo nekkee a wala ñaareel, ñetteel bi ñëw si ñu koy teg sa kaw, am nga fi ay doom yu mag, yow muñu rek, yàggatul. Léegi say doom, macha Allah, léegi say doom teg la ca kaw, parce que yaa fi jur ay doom yu mag, parce que mënatoo dem fenn te am nga njaboot. Léegi say doom màgg nañ, ku màgg la rek, macha Allah, da nga noppalu. Gis nga ku bëgg nit, da nga xam sa jabar, da nga wax xam ban pointure lay sol.
Dëgg looloy dëgg.
Am ñoo xam boo nekk, am ñoo xam boo lay waxee mam Sidi ça va, da nga def, dama bëgg a may fi ay daal de jabar ji ban sa soxna ban pointure lay sol, ah xaar ma woo ko, woo soxna si.
Loolu du yoon.
Soxna nga war a xam ban pointure lay sol.
Loolu defet la.
Defet la. Waaw. ban pointure daal lay sol, da nga war a xam ñaata mètre moo koy Doy.
Léegi nag ñaw.
Bu dee tay baas la, bu dee marinière la, Bu dee nangam, bu dee nangam la.
Góor moom jonge.
Ah, da ngaa war a xam.
Waaw. Jonge.
Waaw, da ngaa war a xam. Am na ñoo xam jàppuñu seen numéro téléphone soxna sax. Seen numéro téléphone soxna sax jàppuñ ko ah.
Léegi dafa am Abdoulaye Seydou Sow, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Moom nee na en bas la polygamie. Ah ouais, mais c'est très bien, c'est une question de choix de vie.
Gis nga Asma, góor ñi bu ñu leen tàmmalu yomb. Am ñoo xamante ne nag bu ñu ñëw ci yow dañ lay wax carrément que ni ñoom ay polygame lañ. Ñooñu mën nañ ko accepter. Man du ma duggee bu ma duggee ci polygame, damay xam ne ci polygame laa dugg. Mu jeex soxna.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais da ngay gis koo xamante ne day nekk aawa, ñu mu xam ne polygamie la signé. Ñu takkal ko ñaareel muy mer. Nga am ñaareel, sa jëkkër am troisième femme, ngay mer te moom signé woon na ko. Mais ne jigéen nañ gën a xam seen bopp, nañ gën a xam seen valeur, nañ gën a defaruwaat, nañ gën a nekk ay jigéen pire.
Tey nangoo
faal te nan nangoo bokk.
Nangoo bokk, ku nekk sa cër.
Waaw, mi ngi noonu, ku nekk ak sa cër, mais ku nekk aussi bu fekkente ne yow polygame nga ko sekkal, nga sekk ko polygame. Bu fekkee sekkoo ko polygame, nga xam ne monogame nga ko sekkal.
Mais l'homme est naturellement polygame, Rokhaya, il se le refuse. Am na ku bind ci commentaire yi léegi, Amadou Tall nee na je suis contre la polygamie. Alors il est contre sa propre nature parce que ku takkul daganal infidélité dana infidèle ci mbedd.
Boo xoolee polygamie ak monogamie amul.
gis nga loolu Loolu nañ ko bàyyi, nañ bàyyi di wax ne góor ñëpp dañoo infidèle.
Non, je ne dis pas qu'ils sont infidèles, mais ils sont polygames. C'est-à-dire góor mooy xool fii ak 10 ans boo sëyee ak benn nit 10 ans, 15 ans. Day dem ba l'homme sait conquérir une terre, mais jigéen mooy bay. Boo seetee ci kaaw ga, góor ñi ñooy moom suuf si, jigéen ñi ñooy ciy bay li ci ëpp, parce que c'est la femme qui sait entretenir. Alors au bout de 15 ans de vie commune, quelque part l'homme regarde ailleurs, qu'il le veuille ou qu'il l'ignore.
Boo xoolee
Li ci ëpp laa wax.
Boo xoolee polygame ak monogamie benn amu ci. Bu mujj bi moo am poly, lu ci topp poly.
Polygamie.
Gami googu moo am.
Mooy.
Gami googu moo am. Gami la ñu war a bind teg. Mën ngaa takk nit ne poly ngay signé.
Wala nga ne
dem ba xëy dee doo am beneen soxla ci moom nga yem. Ne ko làmmiñ bu daggee lay jeex, dama na nga lañ ne xol bu dog. Takk fi nit ne ko mën nga dem ba caag ngeen dem yéeg ko wàcc, damay takk keneen, damaa bëgg si sëy bi tas. Kon ca gàmmi ga la ñu waroon a taxaw. Moo xam na mu mel, na muy tojee sa bopp janax, na mu jongee, na mu kiyee, nga ne ah man de far naa indi fii sax mun a far, ndax gami gi dong laa signé woon. Fu nga yem ca gami ga ba ci yàgg nga fekk na moo la nga signé ba ci yàgg nga ne ko far naa poli, ndax la ma foogoon gisuma ko ci. Kon nit ki loolu dafay am. Xool nit ki ne man de ci kii rek laa yem, ba ci yàgg nga ne ah naa dem ndax wóorul. Xool nit ki ne man de damaa war a takk ñu bëri, dem ba ci yàgg mu nekk sa kumba siré maram Biige ñeent soxna.
Dëgg la.
Waaw, kumba siré maram Biige ba jàkkaarloo ak moom sax.
Ah, fu ma koy tëjee, gis nga, bàyyi leen góor ñi ngeen di fuuyal yéen faama. Da ngeen fuuyal góor ñi torop. Pourquoi loolu?
Nga ne?
Lu tax ngeen di fuuyal góor ñi?
Ci naka?
Mais nañ bàyyi góor ñi, buñu nee nii rek ñu ne mënuñoo yem ci benn, mais ñun lu tax ñuy choisir kenn yem ci kenn?
Yàlla.
Non, Way yéen gis ngeen ma, Yàlla bu leen ko tegee tamit exiger wu leen ko.
Au-delà de Yàlla daal.
Kenn noonu Yàlla.
Non, même pas loolu. Jigéen boo xamante ne Pa Ousmane, Ousmane, Pa Ousmane.
Pa
Nag loolu ay charte la loo xam ne l'islam moo ko bi moo ko dogalee noonu.
D'accord naa, mais
Mais léeg-léeg nga gis ci dëkku ñagi tamit catholique yoo xamante ne dañuy am ñaari jabar.
Gis nga Pa Ousmane.
Ku am benn nga feebar.
Jigéen Nga jigéen
Ku am ñaar yaa ngi faj. Ku am ñett
Waa may ko.
Bëgganteeg nit.
Ku am ñeent wér nga.
Déglu leen ma, jigéen bu bëgganteeg nit, ñoom ñaar ñu bëggante faama, mu takk ko, ñuy waxante li ñuy waxante ci lu leer, ngeen dund lu yàgg, jékki-jékki mu changé ne dem xooli ji keneen. Mais bu la neexee nga ne ko yow tamit damay dem xooli ji keneen. Mais am na ñoo xam dañ naan non, foog ma takk beneen jabar parce que non, ceebu jën chaque jour wala suppu kànja chaque jour. Mais lan mooy loolu?
Loolu moom ci ñàkk doylu la
Mais jigéen boo xamante dafa sacrifier vie wam ndax yow. Dañuy bàyyi quand même góor ñi nga xam ne dañ leen di choyer de trop. Nañ leen wax dëgg. Góor ñi nga xamante lu ñu wax rek ñu ne waaw ak faama, loolu dafiy jeex. Jigéen ñi nañu taxaw ñoom itamit. Mais pourquoi man may sacrifier sama vie di topp benn góor muy jékki-jékki tourné dem xooli ci keneen, ma koy nangu?
Rokhaya, mën na la bëgg la ngir sa jikko. Kaay ma wax la léegi.
Dama naa la demal, waaw, man tam ma dem mu jeex.
Léegi mën na la takk yow ngir sa jikko, takk la ngir lu bëri. Ba mu lay takk, surtout aawa dañ koy tànn te da ngay def exemple, ngay jël référence ci sa yaay. Donc jikko bu baax la ñuy tàkkee aawa pour man.
Ñu ne aawa yaay.
Waaye ñaareel yi day faral d'habitude di nekk seytaane. Tey mën nga takk nit.
C'est l'amour.
Waaw, l'amour beneen
Amour lay doon.
Ay Fama, yaa wax dëgg. Eh, dama lay reyal teeñ, waaye reyal ma ko teeñ ndax reyal ma ko teeñ.
Même si Ci aawa yi laa far man.
Aïcha, mais il est vrai que aawo dafay tax góor dëggal boppam. Moo tax balaa ngay gis góor bu fase aawam des métti, des tar, parce que mooy stabilité am. Mais nag nit boo amee stabilité, yokkute nga ciy xaar. Boo dalee da ngay bëgg léegi ràññee li nga am ak li nga ñàkk. Ci ngay xam léegi sax yow li nga bëgg dëggantaan.
Nga dajeek benn faama ba bi nga xamante ni nag bu toogee naan la mi ci see xale bu sol yàpp mag la. Ah, mu nekk nga retrouver, voilà, nga retrouver.
Nag ci see. Xool ki la ñu rey nit ñi baat yu ndaw yu soof yooyu noonu. Ci see.
Léegi nag nga retrouver en elle, en une Soxna Fall, une jeune dynamique, mais qui a gardé justement ay valeurs démb. Nga retrouver peut-être même en elle sa aawa.
Soxna ñeenteel mu fay ñetti jabar yi jiitu.
Waaw.
Ndeysaan. Ah, fondement la.
Lu tax waa ji ragal?
Maa ngi ci nuyuwaale sama cousine boobu, ñetteel bu am jom boobu, Ndey Soxna depuis Rufisque. Ndey Soxna Kaaf, waaw, ñetteel bu am jom.
Léegi gars yi gis nga nii instant buñ ko xajul loon du xaj.
Waaw, Alima Ndione.
Parce que ci polygame la dugg.
Fondement. Ah, xam nga fondement la. Moo tax en général duñ ko faral di fase. Ndax kenn du teggi fondement, mais décoré rafetal yooyu, saa nga pentiraat dafa karo. Yow saa nga ñëw ci kër gi, xam nga looy wax? Hey waay, finition bi rafet na. Mooy ñaareel ba. Mooy ñetteel ba, finition ba rafet na. Moo tax ki ma lay wax sànq mooy Ibrahima Sarr, bi mu bëggoon naa takk soxna yu bëri, mais aaw bu mu nob rek ndax mbëggeel dem na ba benn bés naan ko: soxna si yaay sonori, foo sonee ma tëb tëbati mel ni kuñ pikir war a dee tax ma cay lëfër lëfëri.
Aïcha, en tout cas merci beaucoup. Ci mbëggeel la ñuy doon wax. Tarkalla, macha Allah. Yak Jacques Yacoub Negri nee na Rokhaya, bés boo mënee dem ba léegi di joxe dépense, je pense que le débat là même, il n'est pas d'actualité, Jacques, parce qu'aujourd'hui les femmes tiennent bien les règles de leur intérieur. Ndax mën nañ fayal seen bopp dëkkuwaay, te loolu xëy na bokk na ci li jafeel tamit sëy yi, ndax autorité ak indépendance financière boobu jigéen ñi am xëy na mooy tax ñuy am baat sax nag ba tax ne
Jacques lu mu wax noonu, yeggali ma li Jacques wax, ma kiyante koog moom.
Nga tontu ko.
Ma tontu ko.
Aïcha, Jacques Yacoub nee na les hommes, alors mu ne la Rokhaya, boo mu ne yow liggéey di joxe dépense, alors là tu peux te permettre dem takk jëkkër.
Mais ça n'a rien à voir. Bokkul, parce que Jacques, yow ki nga xamante ne bëggante ngeen comme lépp rek, pour man ci base bi la. Bu fekkente ne leer na depuis le début, man daa xam nga lu may bañ, mensonge ak tromperie yi nga xam ne góor ñi moom la ñuy def. Lépp na leer. Fekkee yow xam nga ne sa xol ñeneen xaj nañ ci, leeral ko ne man polygame laa. Bu fekkente ne yow jigéen nga, dangaa nangu dugg ci polygame, bul di fiir. Am na ñoo xam dañuy fiir pour sonal seen bopp, loolu sonal sa bopp la. Mais nag bu fekkee dangaa toog ak nit ki ne ko man damaa réfléchir mûrement, xam ne man mii Jacques décidé naa pour takk Rokhaya, donc dafay nekk loo xamante ne dafay sincère, dafay naturel. Leneen lu ci mën a xew, nga toog ak man wax ma ko, ñu lijjanti ko.
Mais nag Rokhaya, loolu doxatul, loolu doxatul de. Góor ñi sax boo seetloo, bu ñuy takk seen ñaareel, aawa bi ci bi ñu takkee ba pare lañ koy yëg, parce que aawa tey ñoo nangut ñaareel. Léeg-léeg nga dugg ci koo xamante ni da lay leer ni polygame la, et il y a trois types ou quatre types de polygame. Il y a un polygame à deux. Dafa am koo xamante ni ñaari jabar rek la attan. Léegi nag aawa bi day xam ne ni kii góoru ñaari jabar la de. Mais ñaareel bi bés buy ñëw, mais du la may jàmm, alors que buñ la fasee tamit waa ji dina takkaat keneen. Ndax moom mooy góoru ñaari jabar. Donc quelque part
dafa mel ni dafa wax ne moom comme ça lépp nay leer.
Nay leer, man loolu laa wax.
Am na góor yu koy leeral, waaye seen jabar yi ñoo dul nangu ku leen fekkee. Xam nga ñun jigéen ñi lan moo ñu rey? Waa d'accord, nee na polygame la, d'accord, amul problème.
Naa
dugg rek, man dinaa ko gérer, du takk ñaareel. Léegi nag seen yaakaar googu ñuy demee moo tax du ñu dégg jatu waa ji ba ëllëg waa ji bu ñëwee pour takk. Am na góor boo xamante ni boo ko tiimee xool ko xam nga ni góoru ñaar la.
Waaw.
Góoru ñaar la. Surtout doomu ñaareel yi, ku leen sëyal ñu nekk ay góor, xamal ni dinañ takk ñaar.
Benn
ci li ci ëpp.
Wallaay ndeysaan.
Góor boo xamante ni ñaareel la mooy yaayam, en général day takk ñaareel, parce que la femme est la référence de l'homme. Sa mère est sa référence première. Donc situation de vie wu yaayam day bëgg di ci nekk, moo tax léeg-léeg ñuy jéng si ñaareel li. Loolu mënut a ñàkk. Maam Sidi Diop nee na nañ ndar keppe mbëggeel gi fii ci polygamie gi, ah, ndax moom ici voit am na internet nag bu ne jaajëf maam Sidi, ndax jaajëf ci ñaari galon yi la wala jaajëf ci émission bi nay leer. Aïcha, mi ngi noonu, Rokhaya Dia, madame Cissé, ci moom la ñuy daal di jublu. Bu ko defee ñu dugg ci astuce savoir vivre et savoir être.
Purchase a lease today at www.mykeys.com.
Mënoon nañ ko tëjee fii de ci aaw ak ñaareel yi, waaye day Rokhaya, tu vas t'attirer la foudre des hommes, ndax nee nga nañ arrêté di leen choyer.
Non, man góor yi franchement, xam nga man góor ñi, man dama leen a ragalul en fait. Man dama lay jàkkaarloog ñoom, wax leen li ma leen di wax. Fii jigéen dañ leen di leem-leemal, am ñoo xamante ne bëgg ñu takk leen lu ne, moo tax dinañ ko wax góor ñi. Góor ñi da ngeen leen di wax lu leer, mu jeex, mu affaire yi daal muy fluide, relation bi di gën a mën a
Problème de canalisation.